Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Ngi sant Yàlla rek, julli ci yoon ci Yàlla Muhammad, amati contentement ak mbégte, di nuyu waa Sénégal, waaye di nuyu réew mi. Li tax contentement ak mbégte, dama ñëw foo xamante ni sii suma fief la, suma kër la, waaye suma makkaan la. Kër fan sunu bàppa Falaye Balde, yàlla na Yàlla yokk ay leeram ci dara yonent bi. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Tey bu lii amee ba xale yi mën a jariñoo muy métier mi fi bàyyi di sportu làmb, ñu yor fi seeni millions, ñi teral seeni ndey, ñiy def seeni immeuble, gannaaw Yàlla bu lëg lekk alom nañ ko gërëme coy. Kon dañ koy gërëme sunu baay, mais di ko ñaanal quoi, yàlla na Yàlla yokki leeram. Tey nag ma ñëw fekk fii relève am, muy kan? Jules Balde. Ba nuy Jules Balde rek nee nga Pikine, jaratul ngay def gauche wala ngay def droite, ndax loolu Yàlla dogal muy magi xale yi bañu ci dara nag. Macha Allahu taala, amul benn xale boo xamante ni si yaa ngi nekk école du lutte Falaye Balde wala écurie Falaye Balde mu di la xeebal bësam. Ginaar nag boo koy xeebal boppam moo koy rey. Kon tey buñ ko fekkee fii, war a waxtaan ak moom ci wàllu làmb ak journée bu rëy bi Baye Ndiaye tëgg démb, Pakola Balde doon ci bëri ak Liss Ndiago, ñëpp jàpp ni ñooy grand combat ba ndax puissance. Tey war nañ ci waxtaan ci li nga xamante ni tey moo fi am démb. Xam naa dama koy jox suma micro rek mu nuyoog waa Sénégal, ñu xuus ci li nga xamante ni tey mooy waxtaan wi. Jules, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar rek.
Ba yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla baax a baax.
Tey dafa mel ni def nga ko yëfi maestro de dóor sa felt, toog jàkkaarloog sa njaboot. Barki démb démb rek sa doom, xawma sa jarbaat, doon bëri combat bu mag, macha Allah, sunu borom jox ko ndam. Tey lan nga yëg ak lan mooy li nga xamante ne mooy li nga yokk ak li ngay wàññi?
Waaw, ban sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu sëriñ Atex Mbakke, yàlla na fi yàgg te wér, sant njaboot Sëriñ Tuubaa gi yëpp. Waaw, ñu ngi siy yëg rek comme lamb lu mu nekk rek. Lamb moom, li lamb moom dafa yomb. Lamb moom mooy entraînement rek, mooy lamb. Boo entraîné, boo demee, da Yàlla da lay gën a may ndam.
Non, ma gis ni Pokola démb combat bi dafa dem ba benn instant, première minute yi dafa def différence, arbitre bi sifflé, mu attaqué Liss Ndiago, def am benn action bu mu def, ñu génn saako yi, mu dóor Liss Ndiago mu daanu. Mais deuxième round bi, bi ñu dikkee, mu mel ni dafa def benn action boo xamante ni ñëpp dañoo koo xaw la rafetlu ci wàllu maanaam baissé gardam gi mu baissé garde ba booy bi àgg ko fenn fi ba sonal ko tellement que ba benn instant dañu jàppoon ni sax day mujj ñàkk làmb ji.
Waaw, dafa def erreur quoi, ndax ba mu koy dóor boobu, arbitre moom Liss Ndiago génn na, bu arbitre soufflé na, si la coup bi tombé, mu dóor ko Liss kaaw. Bon, arbitre soufflé na, ñu ñëwaat ba ñëwaat, dem ko ne bu ko dóor, bàyyi ko mu déclenché, nga jug la jàpp ko, ndax kaawoo na pare. Léegi fi mu toll day bëgg a faywaat. Léegi boo ko jàppee nga bëre moom. Ah, daf moom ko xam nga rek, lamb bu sa yaram demee ba sa neer tàng, nga dóor nga mu daan, da nga naan bu ñëwaatee ma koy doggali. Fekk booy bale am na remise, day def gauche tak déplacé wu. Léegi moom bu dóoree si déplacement yi, fekk la génn na, looloo ko sonal.
Est-ce que jaaduwul, jekkul wala mun a jotul tey li ngeen di xamante ni moom ngeen di pratiquer fii, su ngeen demee xale yi jëm ko appliquer foofu? Parce que ñëpp Sénégal gépp bokk nañ ni booy bi problème mu garde la am.
Non, mu ngi doog ay ñaari combat yi la yëpp day bees rek, day bëgg a dox sa kaw par la force, fu mu jël coup. Muscle court nga, da nga war a xam ne bëre nga war a def, war a topp, war a basé wu lépp si xeex bi. Xam nga mbëri boo bëree nit ki, dóor nit ki mu daan, dóor ak kenn mu daan, da ngay basé wu chaque jour rek, da nga naan waaye ku ma dajal lay dóor mu daan. Am na ñoo xam ne Waaw, am na ñoo xam ne doo xeexee ñoo am noonu, da ngay bëree ñoom, da ngay ñëw, da ngay buñ dóoree nga jubale seen loxo bëree ñoom, moo la siy génne.
Dafa mel dafa naagu. Voilà, ñu gis ni démb vraiment Pikine aussi am na ndam, parce que xëy na soxla woon ngeen ko. Saan wa demoon dafa mel ni moo dellu si barki démb diggante Modou Lo ak Ama Baldé, Boy Niang ak Ama Baldé ak kii ak Modou Lo, ngeen jël ci ñaari défaite. Te Yàlla dogal démb ngeen am victoire yu mag.
Ci diggante Sa Thiès ak ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène. Eumeu Sène, ñëpp nee nañu ku lu koy takk ngemb ci làmb ji presque muy lutteur en activité moo la mag ba pare ëpp la hygiène de vie. Lan mooy seen secret?
Waaw, ñun secret, xam nga ñun Pikine moom suñu secret yëpp mooy mbooloo nekk benn ak gëm-gëm suñu entraînement ak gëm suñu bopp. Ndax Pikine da nga nonguloo loo tuuti tuuti da nga am fit, loo ponkal da nga am fit. Waaw, fit bëre Pikine la fekk baax. Mën bëre fii la Pikine la fekk baax.
Waaw, loolu de Ndongo Lo ko daa Waaw, léegi mbaa li ñu wax di ngeen ko maintenir que bon jubboo ngeen seen problème yi fi passé, jubboo ngeen malgré, mais am na ñoo xam ne nañu d'accord ñu parce que buñ jubboo tayit bu ëllëgee mën nañoo jaxasoo waat affaire yooyu.
Waaw, Ndongo ko way.
Lan mooy problème?
Non, gars yi xuloowuñu, gars yi ñoo topp média bi wax rek, ndax bu dégguñu Boy Niang wax, dégguñu Eumeu Sène wax, dégguñu Ama wax. Ñeneen ñoo xam ne du nuyu mbër du ñoo ngay dégg ñuy wax rek naan leen nii la sama wax. Xam nga balaa dégg xuloo da ngay dégg Boy Niang ne Ama nii, Ama ne ko nii, wala Eumeu Sène nii, wala déggoo ko. Loo dégg ay supporter nga dégg ñuy wax waaw nii naa sam, loolu rek moo si nekk. Ah, dégg ko ñoom seen biir ñoom amuñu problème, wax ne gars yi ñooy wax seen wax rek.
Mais Petit Gallo, tey looy laaj?
Jules, ginnaaw bi ma la nuyoo, indi micro bi. Jules, ginnaaw bi ma la nuyoo, dañuy ñëw ci làmb démb bi parce que gis nañ Eumeu Sène bëreeg Balla Gaye daan ko ñaari yoon, Sa Thiès war a ñëw jàkkaarloog Balla, mais dañu gis Sa Thiès dafa changé carrément de stratégie, taxaw di xaar, te loolu xamewuñ ko woon. Est-ce que du erreur boobu noonu moo ko jural li nga xamante ne moom mooy défaite bi ko Eumeu Sène daal?
Waaw, Sa Thiès fekkee Eumeu Sène daan na Balla Gaye ñaari yoon, nga am combat ak Eumeu Sène, war nga déglu conseil Balla Gaye, ndax xëy na Balla Gaye am na nu mu juumee Eumeu Sène daan ko, am na lu mu si jàng, am na lu mu si mën a rectifier. Te sama papa dafa ma ne ndox fi muy jaar loo ko fatt fatt dina fa jaar. Bu taw ndox du bàyyi yoon. Li nga mënee da nga koy demee. Boo daan ñaata nit nga si daan, ñaata nga si daan yoon, loolu nga war a xool rek.
Bi Eumeu Sène rëppee, est-ce que jàppoo ni Sa Thiès daf ko waroon a suruxal mu dugg au lieu muy jugaat ak moom?
Waaw, Eumeu Sène mu rëppee, loxoom mu ngi si ginnaaw Sa Thiès, daa waroon noo ci épaule bi, dóor ci épaule bi lii triceps bu ko dóoree Eumeu Sène day gëpp mu déplacé wu. Waaye nag xam ba su ñàkk moom yooyu doo ko xam.
Dëgg la, ndeysaan.
Fi mu ne nii Eumeu Sène fan la jëm? Parce que ñu bari dañ doon wax naan amul jëm na mag ak yooyu noonu. Bi mu daanee mu ni am naa doole, am peut-être message bi muy jàllale la. Fan la jëm ak làmb? Ndax day dem jëli revanche am ak Modou Lo wala day dem jëli xale yi?
Waaw, mu Eumeu Sène fii, Eumeu Sène Modou Lo fi du safe quoi, ndax Modou Lo daan na ko ñaari yoon, du safe. Day taxaw xaar xale yi rek, xam ne mu Eumeu Sène kii Modou Lo rëcc na rek. Waaw, mu jàpp xale yi, ah xale yi mën a may xale yi sens.
Tey bu ngeen amoon Franc, lu ngeen di wax?
Waaw, Eumeu Sène bu amoon Franc day bëre ba naaw. Eumeu Sène bërekat la de. Xëy na moom Modou Lo ni tey billaahi wallaahi taalaahi tey bu leen Yàlla boole ñu boole di ñuy contact heure ba heure nga xam ne Eumeu Sène moo dàq bëri fukki loon Modou Lo. Waaw, xam nga làmb moom bëri làmb moom nu muy li si ànd quoi.
Alors sa jarbaat, sa doom Pokola doon bëre démb, nga gis ni mu amee victoire bi. D'abord, est-ce que victoire bi ni mu ko amee ça vous va, neex na leen? Ndax ñu bari dañu jàppoon ne bu ñëwee day damm Liss Ndiago mu dem. Après lamb ji tamit gis nañu ay échauffourée yu fa am yu bari tam moom moo ko indi, mooy dem dëkk mbëri yeeg yooyu noonu, policiers yi ñëw àtteeg yooyu noonu. Est-ce que du jot peut-être waxtaan am sa diggante ak Pokola? Parce que tout le temps heure bu defee sortie rek xeex day am wala échauffourée.
Waaw, fi mu toll xam moom moomal Liss Ndiago bëri nañu, ndax nit ki noo daan nit ki bëri Yékini bëri na fekk Bombardier ba muy dóor ko si ginnaaw saako yi, Yékini mënatul bëri, ñu jox ko victoire. Victoire noo ko amee baax na, waaw.
Noo amee victoire baax na.
Waaw, victoire noo ko amee baax.
Mais li mu la bëgg a li mu lay expliquer mooy comme démb Yàlla dafa dogal moom bëri na combat am, combat bi jeex na, mais neex na ñi bëri ñëpp. Après bi ñu daanoo, bu ñu daanuwul dañuy dem toog. Mais moom ma gis ni bi Franc dikkee commencé sapp sëpp ndënd li, xaw ma Jules Balde moo ko digal, xaw ma Ama Baldé moo ko digal, xaw ma, mais mayu ko jàmm tellement que di perturber làmb ji ba ñëpp naan Pokola Baldé. Est-ce que loolu tamit benn instant bàyyi ngeen ci?
Waaw, instant bi toll tooñ nga Jules Balde, tooñ nga Ama Baldé. Ama gisoo ko làmb ja, man gis nga ma làmb ja. Xëy na yaramam moo tàng rek, comprend mu bëgg dëkk bëgg a neexal làmb, waaye na erreur la quoi, te am na yoo xam ne kenn du ko wax si média quoi. Waaw, loolu la quoi.
Loolu am na moom. Acca.
Makan kii Makan, beneen question aussi amoon naa ko, muy sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Jacob Balde. Moom tamit bëre na daan. Jacob fan la jëm ak instant yi, ndax promoteur yaa ngi waxtaan seen?
Waaw, Jacob fi mu toll moom Jacob xelam mu ngi si kii daan xale yi.
Kan si?
Zarko yi daan xale yi, Jacob moom la bëgg. Waaw, Jacob moom, Jacob moom la bëgg. Waaw, ah, Jacob kii mu ngi daan xale yi rek, na ko jël. Waaw, ndox dong du forox de. Jacob doomu mbër la.
Parce que xam nga lu ma andi ci confiance ci loolu mooy diggante Jacob Balde ak Albouri. Baa xam nga ni Albouri champion moo koy daan. Man bu Jacob jógoon tey dem jëli nu mu tëddi, dem jëli Zarko, non, man awma lu ma ci dang-dange, ndax la mu bëre keroog su ko maintenir, man jàpp naa ne mën naa am lu ne ci nu mu tëddi, Zarko.
Waaw, moom xale la, mu ngi entraîné, mu ngi xale entraîné. Am nga papa, am nga papa ju mun bëre, bu mun xeex. Waaw, kon lamb ji amul lu mu si Papa ju doy waar bu garaaw bu mën a bëre.
Papa ju doy waar.
Ñii ki xam na ne mun naa bëre, mun ma bëre. Sénégal xam ne mun naa bëre, mun ma bëre. Kooku moom loolu Thiès quoi. Gars yi ñoo ngay gëm nag naan nii la Zarko mënu ko, Zarko mënu ko yëngal de. Ah yow, bëre ñun si ñun la fekk ba si lañ juddoo, suñu maamaati maam ay mbër lañu woon. Deretu mbër may daw suñu yaram, mun tàngee day mel ni gay na. Ah loolu waaw mooy de, voilà, wax nga dëgg. Cey sama doom ji wax na de. Lamb dekkaat na.
Ma ne loolu, est-ce que làmb du ci dekkiwaat doon Ama Baldé Modou Lo?
Mais bien sûr.
Baye Ndiaye mu tëgg ko, Baye Ndiaye comme yaay tëgg lamb yi.
Diggante Zarko
ak Jacob.
Ñaari Z yi.
Ñaari Z yi.
Dina yéeme.
Dinaa la xamal lu bariwul de, ndaw bari coow.
Dina bari coow. Combat Ama Baldé Modou Lo lay doon, ndax Jacob nag c'est vrai, ndax bi muy jël Albouri ci làmb, ñu ci bari dañ ne woon Albouri ko man. Sénégalais yëpp dañ ne Albouri ko man, moo ko dàq bëre. Mu ñëw wane confirmation, wane jom, xeex der la, wane jom, daan ko ci avec la manière. Kon c'est vrai que mu bëreeg Zarko, comme Zarko day bëreeg ñenn ñoo xam te ni Jacob sax moo leen gën a am tur ci làmb, ndax bu demee bay bëreeg Bébé Diène, di bëreeg ñeneen ak ñeneen, kon c'est vrai que mu bëreeg Jacob Baldé, comme day may xale yi sens rek.
Waaw, li mu wax rek, doomu gaynde moom lay gaynde lay doon, nangu loo ko way waaw.
Ma gis tey Jacob am benn avancement bu mu am ci làmb bërki démb, combat bërki démb bi, ku ko xool xam ni champion la, ku ko xool xam ni yàpp nañ ko, mais ci kaw conseil biñ ko conseil, xawma lan ngeen ko mën a yabe ci àdduna, mais maanaam génnul gaam ci li nga xamante ni si tey moom ngeen ko yabe woon, parce que bëri na, xeex na, teg ko na ko ci yoon, sunu borom may ko ndam.
Waaw, xam nga consigne moom, bu la joxee consigne moom du la si bàyyi. Man du ma la jox consigne la si bàyyi. Moo toogu sees sax, chaque jour maa ngi def ay appel, chaque jour maa ngi def appel, defal li, defal, defal, chaque jour maa ngi def distance di wax. Loolu may làmb quoi, ndax bëri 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 fa métti quoi. Boo leen kuy dalee ngeen xeex, ku nekk sa mémoire day tuxu. Xeex dafa métti de, te xeex bi xeexu million bi ñuy fay la, doo amul caaxaan.
Mais Père Mbow, bëgg naa xuus ci combat Pokola bi démb, ndax ñu ci bari, comme li may wax sànq ci Jacob Baldé bi, ñu ci bari Pokola la ñu joxoon favori, mais ci biir géew bi donte am na nag site yu fa jot xew, mais ñu ci baree bari ni Pokola bëre démb dafa jaaxal Sénégal yu bari. Ñi ne nañu conseil la bëree, ñi nañ war woon bëree noonu, gaaw a sonn bi ak Poko kii di dugg lis dugg ci garde bi ba koy touché. Touché na ko ay touché yu baree bare yoo xam te ni mënoon na yàq sax làmbam. Sil moo ko bëree loolu wala?
Waaw, xam nga làmb ji toujours bu la ne yaa mën rek am nga problème. Toujours bu la joxe favori rek am nga problème, lu bëri doo ko def, da ngay naagu maa mën. Xam nga loolu yëpp ñëpp ni yaa mën, yaa mën, monde bi Sénégal ñëpp ne yaa mën, yaa mën, da ngay naaw ko ngay romb nit rombal oto ne la pin pin champion yaa mën, te fekk ñooñu lay wax dañuy wax noonu rek, ndax ki la bëgg dëgg moo laa ne mënoo. Léegi ki ñuy wax yow lay mën, da ngay yokk sa jom. Fekk ku mel ni man, non, mooy dee sax kenn du ma daan, ndax ñëpp ne yaa ma mën. Ah, bu ma ñëwee sama bakkan laa ciy kar. Loolu la demee, loolu mooy indi erreur bi. Waaw, ndax question bett na ma, ndax question moom comprendre li mu indi, jàmbaar dëgg loolu lay indi. Ñu ne yaa ma mën, boo ñëwee mais dëggal sama bopp, waaw. Liss moo gën a tegu yoon xeex. Waaw, Liss moo gën a tegu yoon xeex, moo tegu yoon, ndax Pokola dafa xeex bi li coup yi muy dóor muy perte, dafa dem day mujj loxo bi day toqi, condition bi day jeex, ndax li coup yi ngay luppe, uppercut yi ngay luppe, day dem ba mujj day lay jeexal, ndax ku ne nga du ma ko dóor uppercut day wàcc, heure boo dóor mu esquive la, war nga xoolaat ne woo moom te nit ki. Erreur bi mooy question mooy dóor naa la nga daanu, at bi soufflé na, ñëwaat nañu, damay mépp mel ni kuy xeex, da ngay fayu si, ndax du maal dóoroon, da ngay fayu si Booy sànni sa loxo may juwal sa loxo jàpp la ñu bëre.
Ginnaaw daan na ki nga xam ne moom moo di Liss, moom Pokola fan la jëm ci làmb, ndax adversaire yi bari na.
Waaw, fi ñu toll xelam moom mu ngi si Franc bëgg, ndax moo Franc bëri nañ ba pat bëri ba métti. Waaw, fi toll xelam ngi si Franc, xelam mu ngi si ñeneen ñeneen. Waaw, loolu yëpp dañuy xaar promoteur yi rek.
Franc teelu ci moom, ndax ku jóge ci boppam bi bëgg démb tey jël Pokola Baldé.
Waaw, bu Bombardier da ko may sens, Bombardier mag Franc da ko may sens.
Dégg naa gars yi di wax combat jànq de.
Ah, Bombardier moom mag Franc.
Pokola Youssou Ndour.
Waaw, combat bu neex la. Ah waaw, lamb moom noo lee tax a jóg mooy bëre. Bëre mooy fi ngay amee dara, waaw.
Démb Eumeu Sène Sa Thiès, am na gis naa yenn interview yu ñu la laaj, ñu ne Eumeu Sène Sa Thiès, nga ne que le meilleur gagne.
Waaw, Eumeu Sène sama doom la, Sa Thiès sama doom la. Lu may def, du ma mun a ñaanal kenn, wala boo ñaanalee kii naa fekk la, boo ñaanalee kii naa fekk la. Li may wax mooy dëgg la wax rek, ku meer gañ, ndax bu ma waxee leneen rek ku nekk mën na ko gisee neneen. Kii sama doom la, fii la jàngee bëre. Kële dubale sama mag la, comprend léegi la laa war a wax.
Mais que le meilleur gagne ñu bëri démb.
Man bëggu moon sax ñu inter ma si diggante boobu, combat boobu, comprend ndax fi ma toogee si combat bi la mun ma fara kii, mun ma fara kii.
Foofu waxuñu analyse fi mu ne nii en tant que ban erreur nga jàpp ne Sa Thiès moom la def Eumeu Sène daan, ban erreur la bëgg la def, ndax jàppoon ay coup xeex nañu tey ba ma doon wax ci combat bu analyse.
Waa Sa Thiès li mu bëree baaxul, ni mu xeexee baaxul, ndax ku mel ni Eumeu Sène champion d'Afrique, Eumeu Sène daan sama ñaari Eumeu Sène gis ñu mu bëreel ñëpp, comprend war nga xool ni nga war a bëree moom, ni nga war a xeexee moom. Heure bu ko Eumeu Sène coxaase gauche indi ko laaw laaw avant bara la koy dóor, avant bara bu ko dóoree da ngay mel lu mandi mu tërëf. Sa Thiès dem dem mujj gi mu gaañu wane loxo bi gaañ. Vraiment loolu mooy nga nekk erreur mbër. Mbër waroo gaañu wane ko, ndax boo ko wane automatiquement yàq sa lamb. Waaw, gaañu nga diwal suuf sa loxo dox mag si lamb jàmbaara koy def lamb.
Ba gañe ba pare di soog a génne defa.
Tapha Gueye ba muy bëre Ibou Ndafa, Ibou Ndafa du ko dóor ba ñu ba dem mu lokk ba bëre ba bëre ba jeex. Waaw, loolu day bokk si mbër quoi.
Kon erreur boobu mu njëkk a def rek mooy loxo bi gaañu.
Loxo bi gaañu.
Mu ñëwaat ci làmb.
Ba mu ñëwee dafa taxaw encore jox Eumeu Sène cër, te nit ku nekk làmb la, cër bi mooy signature, wane at bi soufflé moom cër amatu fa. Non, làmb signature nag mun nga toog sa mag la nga wax ko mu wax nga bañ ko wax wax ju ñagas, respecté ko, waaye at bu soufflé moom amul wax ñu ñagas, amul loxo yi day mel ni bàccum gerte.
Li ma gis foofu mooy dafa mel ni Eumeu moom, maanaam cër bi Sa Thiès jox Eumeu, Eumeu ci biir combat bi moom après combat bi la fas yéene naa jox cër Sa Thiès, mais du ci biir combat bi.
Waaw, bu at bi soufflé moom comprendre ndax affaire làmb la, at bi soufflé loxo yi day ndalante, amu cër amatu fa. Damay bëgg am ndam, da ngay bëgg am ndam, moo la jox cër.
Mais joxu ko cër, mais lan nga jàpp ne moom moo ko def cër bi mu ko jox ak Sa Thiès ko daan woon pour mu war a dal ci kaw Eumeu Sène?
Waaw, dañ ko freiné noonu, waaw, dañ ko freiné loolu pare frein mu frein pare gars yi kal oto bi du dem. Waaw, waruloon freiné, warul kal oto bi, daa waroon def ni mu doon def rek bu si amee.
Mel ni 5 premières minutes moom ci la lu muy am rek ci la ko doon am.
5 premières minutes moom loolu la mu ne dal sa kaw ngeen jaxasoo bëre dem, mu jàpp la xandalu dem. Man dafa ñëw téye boppam, téye boppam nag ngay bëree mag téye bopp te mag bi ñàkkul doole, dàqoo ko bëre, ëppoo ko doole, dàqoo ko xeex, da ngay am problème.
Ci biir action bi nag fi mu ko Eumeu Sène fase, est-ce que foofu yoon la woon muy dóor, daa war na mboot, lan la war a?
Non, ba ko Eumeu Sène taqee dafa waroon yàq ko, yàq bëre bi. Mooy damay mel lu koy mbot, Eumeu Sène da koy yalax mu defaruwaat, wante da ko taq muy dox ci loxo bi dóor, Eumeu Sène gën ko ŋoobu tëj ko miime ko si esprit am, si esprit am la koy yóbbu aller retour, ndax xam ne retour la ko mën a daane, aller bi da koy miime rek, saaka yaakaar da koy tuur si kanam mu delloo ko, loolu mooy aller ak retour.
Mais yaakaaroon ni rasu gi gënul woon bi mu ko ne cap takk ko centre de presse moom mu leer ko ni mënutul génn mën xeex bi, est-ce que aajo woon na foofu?
Ba mu ko taqee day jéem a day mbot, xam nga boo mel ni mbot rek waaye da lay yelax, ndax voilà da lay yelax wala mu bàyyi benn loxo bi, boo bàyyi benn nga rasu rocceeku ngeen wutaat. Waaye nag xam nga bésu ñàkk moom da ngay gëlëm, da ngay gumbo, loolu bésu ñàkk la nekkee, moo tax yooyu du ko comprendre te saaka day mbot day def li waa ne comme ngay bëre koo xam ne ku mun bëre la boobu da ko taqal tëj ko.
Sa Thiès ci làmb adversaire.
Ah, Sa Thiès Franc combat la. Ah waaw, du combat, combat la.
Est-ce que Franc dina ko?
Franc daa mën a bañ dara.
Mënta bañ Sa Thiès, Sa Thiès kay la ñu
Sa Thiès dina bañ.
Parce que dafa daan Bombardier.
Bombardier xanaa man, xanaa Bombardier man paa bi sax daan naa ko. Man paa bi daan naa Bombardier. Bombardier maa ko njëkk a daan. Mbappat Nga naan ma waaye yow nga naan ma li yow lamb ji amul fii kii Sa Thiès kii combat la. Comme du combat. Combat la. Ah waaw. Tey bu kii amuloon combat Reug Reug sax comme Reug Reug Sa Thiès la jóge, Reug Reug ak Franc combat la. Franc Général Malika combat la. Combat yi dafa bëri fii, xam nga mbëri lu fi nekk. Moytu moo kii, moytu kii, loolu amul si làmb.
Tey Jules, ma waxaat la ci Balla Gaye 2, Tapha Tine démb mu def face to face. Gis nga Balla Gaye, ku ci nekk dem nga voyage. Balla dem na entraîné, Tapha Tine dem na tamit fi nga xam ne moom moo di Côte d'Ivoire entraîné. Ci ñoom ñaar seen état de forme ak li nga gis ci waxante beeg lépp, noo ko gisee?
Tapha Tine dem na préparer, ànd ay mbokkam dem préparer, comprendre, ñëw muscle long la, muscle long la, sarse na, taxaw na, gars yi woon na ne carrément kii, ah ñëpp nag macha Allah ki entraîné normal. Balla Gaye dem na INSEP fay xaalisam entraîné, yore forme normal am, comprendre. Kon lamb ji yàlla na ñoo jàmm rek. Waaw, man ku nekk peut waaw, doy na ma sëkk, doy na ma sëkk. Déedéet, lu ñu changé. Tapha Tine xam nga ñëpp xam nañ lool, xam nga lu kii la, luur la. Waaw, bu demee liggéey day gën a yokk. Balla Gaye demi luur la, comprend. Man moo ko la def na defar boppam, ànd ay mbokkam, defar liggéey liggéey lu métti comme ñëw.
Mais mbër bu ngeen dajee nga daan ko, mu ñëwaat nga daanaat ko, troisième fois ngeen war a daje, yow mi nga xam yow yaa doon am ndam ci kawam, ban courage la lay jox?
Waaw, ma Tapha Tine Balla Gaye bi mooy deuxième fois. Première fois dañu bëre, Balla Gaye daan ko, ñu war a bëre deuxième fois. Ah non, mbappat ak bëre dóor ça fait diamétralement différence. Waaw, mbappat boobu mbappat nag dox dajale rek, samp sa ndënd, kenn ñemel ngeen bëre, waaw.
Man ngaa daanu, mën na laa daan.
Voilà.
Mais tey ci waxante Balla Gaye ñi mu waxante ak Tapha Tine dinaa la duma, est-ce que noonu la war a ñëw pour appliquer wala mën na changer stratégie?
Waaw, xam nga ne que gëm-gëm moom doo gëm-gëm comme Tapha Tine, ñëpp na xam nañ Tapha Tine xeexkat la. Balla Gaye ne ko dinaa la duma, comprend, gëm-gëm Balla Gaye la wala du loolu. Waaw, moo gëm ne carrément dama lay duma, kon loolu moom.
Li mu wax la gëm.
Waaw, li mu wax la gëm, kale li mu wax la lay gëm.
Tey bu bis boobu bu Jules Balde indi woon ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye, nan la koy waajalee ak nan la koy bëreelee?
Da nga naan Jules Balde mu indi Balla Gaye, boo waxee waaw.
Waaw, bu ëllëgee looy conseil?
Waaw, ëllëgee bu ma koy conseil du ma ko wax si média.
Secret.
État wu Balla Gaye ni mu indee ni moom.
Non, bu ma koy conseil du ma ko si média mo.
Mais état wu Balla Gaye nii pare nga pour ànd ak moom pour liggéey état bi?
Waaw.
Ñu bari ni Tapha Tine daf ko ëpp doole, daf ko kii nangam wax.
Doole borom mbaar bi am doole de. Nit am na doole fi ñu bool ko dooleem daan ko. Wala lamb loo am na sax ci lamb. Bombardier mii fekkoon lu doole kese ku koy daan, kenn du ko daan. Waaw, wax nañ koy boole dooleem daan ko.
Balla Gaye ak Tapha Tine, bëre bu yeex lay doon wala bu gaaw, rapidité foofu rek laa.
Non, loolu la yàlla xam, bëre bu yéex, bëre bu gaaw.
Loo koy digal moom, rapidité wala mu yeex?
Boo entraîné bëre bi mën a dem ba suba, boo entraîné ba ngay bëgg bëre bu gaaw, loolu la demee.
Waaw, jërëjëf. Tey ñu ngi woon fii ci école écurie Falaye Baldé, fekk fi Jules Balde, macha Allah taala. Pokola nag démb rek vraiment ñu ngi am pour seetaan ko mu bëri combat bu am solo. Waaw, léegi nag xam naa dañuy tàggoo rek, bu ko defee mu doon tàggoo boo xam du ànd ak tàqalikoo. Tey Jules, sa dernier kàddu lan la?
Waaw, sant yàlla rek, jul si yonent bi, sant sama ñaar waajur, sant sama sëriñ Atex Mbàkke, sant monde entier bi, sant waa Guinée Bissau, dëkk Koyada Sellu Mbaalo, sant waa Koyada, waaw, di sant waa Kolda, sant sama mbokk yëpp, sant waa Mali, waa Nigéria, waa Brésil, États-Unis, en tout cas sant monde entier bi yëpp, ñëpp ñëpp ku fa supporté waa écurie Falaye Baldé wala waa Pikine nekk rek yëpp, nuyu na la sa tur ak sa sant, di la jéggalu yëpp, di jéggalu ñëpp, wasalaam.
Jërëjëf, kooku moo doon Jules Balde.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc, ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.